La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf. Gis ngeen ñoo ngi ci bis bi boobu ba léegi di taxaw liggéey bi. Xam ngeen ne bis yu mel nii, xéwal yi fu nekk lay jógee, waaye xam ngeen ne Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, bi mu jotee ci liggéey bi, dafa woo waa alali Maam Cheikh Ibrahima Fall, Seydina Omar Seck jëwriñ ja, dénk leen li nga xamante ni mooy waañ wi nga xamante ni mooy waañu kër Serigne bi. Seydina Omar Seck agsi na. Gis ngeen camion bi suñ ginnaaw moo def xéwal yi nga xamante ni moo jógee ci kër xalif général des Baye Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Loolu moo tax ñu fas yéenee ànd ak yéen rek xool ni nga xamante ni noonu la ñuy wàccee xéwal yi ci bis bi. Mel na ne nag yaatu na lool, ndax ren dafa am soppiku gu ci am, muy taxawaay bi nga xamante ni njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina foo dugg rek taxawu nañ ko ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sant na leen ko. Kon bu ngeen àndee ak ñun ak suñ cameraman, ñu xool camion bi lim sëf ak xewal yi ni mu demee. Jërëjëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, comme niñ leen ko toppale woon léegi rek, gis ngeen camion yi agsi nañ léegi, waaye taxaw fii nga xam ne mooy kër Sëñ Isaaxa fii ci pénc mi. Añ yi nga xamante ni Serigne Amdi Fall Modou Mbenda toggoon na ko, waaye sant ko daayira bi nga xamante ni mooy alali Maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëwriñ ji nga xam ne mooy Seydina Omar Seck, di añ yu kéemaane. Xam naa ne duñ ci kii sax, dañuy bàyyi Sëñ Omar mu leeral ñu liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi jox na leen ko keroog bi ñu déggee ndigal li ci sëriñ bi ngir taxaw liggéey boobu, ban passeef lañ ci am ba mu agsi fii tey. Sëñ Omar, bu ñu la nuyoo, siyaar la. Añ yaa ngi ni di wàcc, gis ngeen mbokki taalibe yi, man la ne mbana yi ren dafa mucc ayib. Loolu lañ bëggoon nga am looñ ci leeral ci liggéey bi nga xam ne xalifa général des Baye Fall jox na leen.
Waaw kay, jërëjëfati sëñ Cheikh Fall jëmb, yàlla na Yàlla doole leeram ak Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, Yàlla yàgg fi loolu te wér. War naa lim naa liggéey ko maa mu def ko ni ko bëgg te ànd ko murid yëpp. Sëñ Ablaye, xam naa kàddu gu du gudd ndax dañoo ne ci liggéey, te wolof daan wax ne ku ne ci xare te xare ba jeexagul waroo dallu, te jóge ci xare bi di fecc daa gën jëm xare bi fecc, te ñun ci xare lañ ne muy liggéey si Ibra. Mu mel ne sëñ Babacar Yaa jël ma mi ngi taxaw sama wet, bokk ci alali Cheikh Fall, jëkk jëwriñ nekk sow, ñëwoon ci liggéey bi, naa ne mooy porte-parole daara ji. Saa yu ndigal jàllee, moom mooy ki nga xam ne su ma ko jàllee ci moom dana ko jàll ci mbooleem daara ji yëpp. Suñ jox sama jaay bët bi nga xam ne mooy jëwriñ soxna yi, daa koy coordonné mbooleem gaa yi waa réew mi, seen jëwriñ Baye Madi Kébé, waa bitim réew seen jëwriñ Ousmane Yade, ñu ànd jëfandoo ko. Mu mel ne nag tey jii nii bis bi nga xam ne mooy 12 heures temps yi Sëñ Muntaxa santoon sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda. Sëñ Amdi Fall bis boobu ca ndigal la wàccee la ma woo, daan ne sëñ Ngundaa ma woo ne ma sëñ bi nee na nee ko toggal ay ñam yu mucc ayib, yi insisté daan yu mucc ayib, mel na mu war a mel. Boo ma paree ngeen teg ko ci loxol sëñ daam, mu teg ko ci loxol sëñ Jësbul Murid, ndax ñoom ñoo la dénk organisation bi, li saytu mboolem liggéey bi. Loolu ci laa ko jàllale sëñ Babacar Korea mii taxaw sama wet, na xam te ni moom mooy porte-parole daal, ci la ko àggale ci mboolem ñu àndu jëf ko. Mu mel ne jëf nañ ko jëfin woo xam ne duñ ko naw, ndax lañ ko bëggoon mu ne dafa wuñ ko noona, ndax suñu yéene mooy nekkoon mboolem ko fi teg si tànk ñu añal la. Yéene yooyu la amoon ak pas-pas boobu, te ba fi may waxee yow pas-pas boobu lañu am. Kon ki xam ne am na pas-pas boobu añal ñi fi nekk ñëpp, bu fi indee lim bi toll ci mbana, toll ci fanweeri mbana, nga xam ne mënut añal sax booy xool 100 nit, Loola moom wax ci du mën a bari, ndax sëriñ bi ni mu ko bëggee woon mooy ñu añal ñi fi nekk ñëpp. Comme jotewuñ foofa nag, ñun loolu wax ji du mën a bari. Li ñuy waxaat mooy ñu góorgóorluwaat te toogaat diglu ndigal. Fii ñuy waxee yéen, bu suñu joxewaatoon ndigal toggi añ suba, ñu toggaat ko indi rek. Ñim ñu ko joxloo woon nag di waa Jazbul Murid, as nañ ci suñ bas ak ñii, suñ bas Fall mi ngi noonu taxaw, xam naa du ñàkk kenn ci ñoom jël kàddu. Léegi nag la amaana nag la liggéey ba doxee nag ak ni ñu ko coordonné, damay bàyyi sëñ Babacar mu leeral la ko rek ak saa jërëjëf.
Waa kay sëñ Babacar, yow yaa yor liggéey boobu. Seydina Omar, dégg nga ko, am na ci loo xamante ni yow yaa ko coordonné ba mu mën a jàppandi. Kon loolu lañ bëgg nga leeral ñu tuuti rek ci bi ngeen jotee ndigal li ci sëriñ.
Ak sa jaajëf, ñu ngi jaajëfalaat bokki taalibe yëpp, di jaajëfalaat baax Seydina Omar Seck Nourou Darayni, sëñ Baye Fall Rassa ak moom mboolem waa daara Alali Maam Cheikh Fall. Coordination bi lu yomb la, ndax li ko jiitu mooy pas-pas. Pas-pas mooy doxal, te itte goo gis lu mu mënta mottali loolu amul. Itte googee nag moo nekk ci waa Alali Maam Cheikh Fall gépp, ba tax keroog bañ jotee ndigal li, Seydina Omar Seck jot ko, jottali ñu ko, ñu jottali ko waa daara ji. Keroog ba nga ko jottalee waa daara ji, mel ni sax su ma jumul bañ ne suba la tabaski, waaye teewul dafa mel ni waa daara jëpp dañoo fàtte ittey tabaski ji, jël loolu def ko seen itte. Te loolee li ciy firnde mooy taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañ ko ci, mooy jëf. Ku xool jëf ji xam ni wàccaay bi yaatuwul, waaye teewul fexe nañ ba jëf ko jëf boo xamante ni wàccaayu at la, mooy lii ñu gis nii. Loolu coordination bi si lenn rek la tënk, moom mbooloo la bu taxaw parce que liggéeyal Cheikh Fall, te amuñ ci xalaat boo xamante ni bi ñuy xel ñaar la ak bi ñuy sikki sàkk. Li sëriñ bi bëgg te Seydina Omar Seck daa ko wax rek mooy li sëriñ bi bëgg day am. Ñoom mbooloo mi foofu rek lañ ne, coordination bi si loolu la jot, noonu la dépendre. Ñu jottali ko mbooloo mi, ku nekk doxee ci na nga ci war a doxee ba jëf ji daal di mel nii tey.
Jërëjëf sëñ Omar, bi ngeen jotee bi leen sëriñ bi joxee liggéey bi, da leen a booleeg daayira Jazbul Murid, ngeen jébbal ko su liggéey bi sontoo, ngeen jébbal leen ko. Ñoom teew nañ fi, kon xam naa dañ leen jox kàddu gi rek ñu yëkkat ci li nga xam ne sëriñ bi boole nañ ko.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñun suñuy kàddu sax suñu seetaan yii di wane li ñu si gis du bari. Dañoo bëgg di féetewoo ca la gën a métti rek muy liggéey. Bari na fu ñuy waxee foo xam ne danañ fa teewaay, kenn du fa gis suñu jëmm. Waaye nag ñii moom mëneesu sa ñàkk a seere seeni jëf, ndax dañoo jëf-jëf ju rëy joo xam ni képp ku bëgg Seex Ibra wala nga di soppam wala ku bëgg lu baax rek te lislaam ñor la, seen jëf ànd nga ci ak ñoom. Li may wax ci yéen rek mooy alal fu borom jëm yóbbaale ko. Nit mën naa am mbubb mu rafet, waaye buy sang da koy summi. Mën naa am oto, lu mu mën di doon rek, bu Yàlla suñu borom ñëwee da ko fi bàyyi dem. Waaye alal moom borom da ko yóbbaale, te yéen yéenay alal la Seex Ibra. Kon li ngeen rek.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jazbul Murid lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Tey ñu gis leen ci bis bi, ñu bëgg na xam taxawaay bi ak soñe yi, lépp rek aju ci ndigal lu tëdd li le.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu fu waaye mën a toll di ñu seetaan wala nga ñuy diglu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara baax a baax a baax. Di sant baax ci laaj bi nga laaj. Jazbul Murid moom kuréel la boo xam ni sëti maam Cheikh Ibra Fall yi la lëkkale. Mbooleem sëti maam Cheikh Ibra Fall yi ak sëti Serigne Saliou Fall yi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag, ñoom la lëkkale ngir di liggéeyal Cheikh Ibra ci biir kër gi. Bu mbir yi mel nii amee nag, xew-xew yu mel ni yii, muy ndigal lu mel ni lii, ñoom it sëriñ bi da leen jox ndigal ñu nekk ci kanam, taxawal ko fépp foo xam te ni bii dafaa war a taxaw ngir organiser ko ba organisation bi mel na mu war a mel. Loolu mooy seen taxawaay. Boobu ba tey nag, bi sëñ bi joxee ndigal li ba tey, ñoom ñu ngi def ay réunion ci wàllu gépp nag ngir bëgg bis bi jàkk ba mel ni ko sëriñ Amdi Fall bëggee. Te ni ko sëriñ Amdi bëggee nag mooy ni ko sëriñ Muntaxa bëggee. Ñun ay soldaare sëriñ Amdi Fall lañu ci lépp loo xam te ni bii ndigal la lu jógee ci kër Sëriñ Touba ñëw ci kër Cheikh Fall. Dañuy daal di taxaw, futtee ko taxaw ngir liggéey ba mel na nga xam te ni noonu la ko Sëriñ Touba bëggee. Loolu rek mooy taxawaay bi. Boobu ba tey nag, njaboot gaa ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci biir barab bi, fenn fu ci ne ay membre nga fa taxaw di saytu liggéey bi ngir mu ñoŋ, dara bañ cee dugg lu bokkut ak li sëriñ bi bëgg. Lépp sell, turu Yàlla wu set, wu leer naññ, wu bégal sëriñ bi. Loolu mooy seen taxawaay. Lépp lu ci nar a rax nag lu bokkut ak loola, ñu fexe ba gàntal loola. Loolu mooy seen taxawaay ci gépp fànn, ci xeeti xéewal yeeg naan ak lekk ak lépp luy tax Doomu aadama yi seen nekkuwaay fii mën a ñoŋ, ñoom ñi ngi ci biir loola di ko saytu bu baax a baax. Lépp luy sécurité itam, lu tax nit ñi seen kaaraange mën a ñoŋ fii ci barab bi, loolu it ña nga ci biir. Lépp luy sécurité wàllu kilifa yi itam nga xam te ni ñooy déplacé wu ci kër yi di ñëw ci barab bi, ñoom it ña nga ca loola ngir war leen a gàttandu, gunge leen ba nu àgg ci barab yéen war a dal, ñu dal fa toog mën a teewlu liggéey bi ba mel na moroomel. Loolu daal mooy taxawaay, bokk na ci bokk li ñu mën a leeral la gun ci taxawaay bi nga xam te ni moom mooy taxawaay Jazbul Murid.
Kon mën nañu ne matuwaay yëpp rek Jazbul Murid jël nañ ko, waaye bis bi lëkkale ay taalibe ak i kilifa ku nekk di ñëw. Boo doon soññee ak a ñaaxe mbokki taalibe yi nga xam ne ni sañ nga leen soññ, lan nga leen di wax ci bisub tey bi?
Waaw, soññ bi moom kenn ku ci ne ci taalibe yi, ku xas ba jébbalu ni Cheikh Ibra Fall nga yaakaar rek, soññ nga sa bopp, ndax sañoo mel menn melokaan bu dul melow maam Cheikh Ibra Fall. Rawatina nag maam Cheikh Ibrahima Fall mu jóg jëm si kër Serigne Touba, am na melo wu muy mel, am na melo wu muy mel, ndax dañu ni Cheikh Ibrahima bu musaan jàkkaarloog Serigne Touba day tëx gumba lu loole lépp cofeel gu metti gu mu amoon ci digganteem ak sangam bu tedd boobu moo ko waral. Ñun fii bu ñu fi toogee, bu ñu fi taxawee ci ëttub Serigne Touba, war nañ koo yëg ci sunu yaram, su sunuy cër war na koo yëg, sunuy xol war na koo yëg. Dara luñ naan ab Baay Faal waru ko woon a def wala waru ko woon a wax fii ci kër Serigne Touba warut a bàyyi ko ci benn taalibe. Kenn ku ci ne war ngaa jël say matukaay bu baax a baax a baax ci sa col, ci sa doxin, ci sa waxin, ci sa bépp comportement, ba méngale sa bopp ak Cheikh Ibra Fall ci xemmeem teef gi Serigne Touba mii fi nekk tey am ci Cheikh Ibra ba tax mu woo ko di ko taxawuloo bis bi. Xemmeem teef boobu na ko Serigne bi gis ci yow. Loolu mooy sañ-sañu bépp taalibe, mooy sañ-sañu bépp soppe boo xam ne da ngaa sopp Cheikh Ibra Fall jëm si fii tey. Loolu rek la ñuy soññee. Danoo bëgg képp kuy ñëw na nga jël matukaay boobu, melaw Cheikh Ibra Fall buy ñëw ci kër Serigne Touba na nga ko mel. Loolu rek lañ fiy teewoo. Kii woote tey di Serigne Touba, loolu rek la witewoo, dafa bëgg Cheikh Ibra, sopp ko ngir melokaan ba mel. Kon nag ñun ñi nga xam te ñoo yaakaar Cheikh Ibra di ko roy di dund ci moom, nañu indi loolu ci kanamu Serigne Mountakha ba mu doy sëkk, ba li muy yëg ci Cheikh Ibra bu ko xoolee ci ñun gis ko ci. Asalaamaaleykum.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Moo ko woote di bisub Zikrullah, muy 12 heures de temps yoo xam ni dañ ci màggal Yàlla sunu borom, wan ko ni ñun murid yi, ñun Baay Faal yi, Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall màggaluñu keneen ku dul moom sunu borom, ndax wala zikrullah akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kon li tax ñu ñëw fii mooy tudd Yàlla rek. Kon moo tax ñu taxaw ak Sëñ Fallou Ndiaye Touba 28, di taalibe Sëñ Fallou Sëñ Modou Aminta, nga xam ni kenn la ci murid yi nga xam ni mën na noo leeral lu bari ci bis bi, leeral ñu lu bari ci lu Zikrullah. Sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min asabin alimin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum tahlamun. Ñi ngi nuyu mbokki murid yi bu baax, di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom dolli ak dundam bu baax te yàggal ko fi bu baax. Waaye di ñaanal bu baax sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, sunu borom dolli ak dundam te yàggal ko fi bu baax a baax. Di ñaanal Cheikh Fadilou Fall ak Cheikh Moustapha Fall, sunu borom dolli seen dund te yàggal leen fi bu baax a baax. Waaye di ñaanal mbokki murid yëpp, bàyyiwun kenn, di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Fallou, sant nañ bu baax a baax ci nuyoo bi. Sëñ Fallou, naka ngeen gisee bis bi ak naka ngeen ko waajale keroog ba nga xam ni Cheikh Mamadou Mountakha jox na ndigal Cheikh Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ngir mu taxawal bis bi ci ñaareelu yoon, ndax amoon na te 22 décembre 2020 2021, mu amaat tey. Naka la ko murid yi dundee, naka la ko murid yi waajee ak mbégte mi nga xam ne murid yi jot nañ ko biñ jotee ndigal? Ndax ku ne xam na ni képp koo xam ni Cheikh Ibra Fall nga yaakaar, sa yaakaar ayu ci Cheikh Ibra Fall, amul leneen lu la mën a dundal lu ak ndigal. Murid bu jotee ndigal dana sant. Naka ngeen ko yëgee, naka ngeen dundee mbégte moom ndigal mi nga xam ne ndigal la woo xam ne daa ràññeeku ci biir ndigal yi, ndax Baye Fall kat amul lu dul tur Yàlla. Cheikh Mountakha jox ñu ndigalal tur Yàlla. Naka ngeen ko dundee, naka ngeen ko waajale? Ndax diir bi gàtt na lool, waaye gis nañ ni dayo bi faw xana. Naka la ko murid yi waajale ba bis bi mën a day doy nii?
Waa kay, jërëjëf. Xam nga dañuy wax ne Baye Fall day jekk saa su ne, nga xam ne bu ndigal ñëwee du ko bett. Noonu la Cheikh Ibra Fall doon doxee. Waaye Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké dafa dekkilaat cosaanu yoonu murid yëpp la dekkilaat, maanaam mboolem cosaan yëpp Dekkilaan na ko. Tur Yàlla wi ba mu ko njëkkee woote, dafa wax ne tudd Yàlla ñëpp ko man, waaye defin gii kat ñii ñoo ko man. Daan ne man ko mën a xalaat laa, waaye saa yu ma xalaatee sëñ bi gàttandu ma. Kon dana xalaat waaye du dogal, am na kuy dogal. Waaye mu ne saa yu ma xalaatee sëñ bi gàttandu ma. Moo tax ma ne nañ sant Yàlla ab diir. Daan ne woote naa bisu alxuraan, woote naa bisu xasida, waaye ba tey yëf yi dana dégg. Moo tax mu woote tur Yàlla. Ba mu wootee tur Yàlla kenn déggatul coowul dara. Kon moom mooy mbégteem jaam ñi, moom mooy ki nga xam ne moo téye njariñal jaam ñi. Baay Faal yi nag boo déggee ñu ne turu Yàlla dañ koo jagleel Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nag ci sëñ Tuubaa la déggee turu Yàlla. Sëñ Tuubaa, Baye Ndiaga nee na, sëñ Modou Mamoun Niang nee na, sëñ Tuubaa moo daan yëkkati turu Yàlla wi. Bari na ci njabootu sëñ Tuubaa gi turu Yàlla wi dañ ko doon jàngal seen njaboot. Benn mën naa cee tudd sëñ Soy bu Mbàkke ci nettali sëñ Ndiaga Diop Baye Fall. Kon loolu doon lu mat a bàyyi xel. Turu Yàlla nag dañuy wax ne baat bi dëgg-dëgg, baat bi maanaam ni Yàlla tudd dëgg-dëgg, laa ilaha illallah, ba arab amagul, amul woon, neneen la tuddoon, amoon na tur, amoon na nu mu tuddoon. Noonu mu tuddoon nag ñaari baat la yoo xam ne dañ koo ilham Baay Faal yi ci biir sikar si, maanaam ci biir awu bi. Baat boobu mu tuddoon, malayka yi baat boobu lañ xam. Baat boobu liir bu juddoo moom lay jooyee, bu ko jooywul dañ naan faatu na. Jullit bu feebaree moom lay onkoo, jullit buy tukki Baay Njaga ne moom lañ lay booleel. Baat boobu mooy dox di dox di dox di dox ba egsi ci alléluia bi chrétiens yi di wax, di dox di dox di dox ba arab am mu tudd laa ilaha illallah. Baay Faal nag dañ leen koo ilham, ñaari baat la ci biir aw bi. Kon loolu jagleelu Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra it tur Yàlla wi ci sëñ bi la ko déggee, di ko defal sëriñ bi, maanaam di jege sëriñ bi. Li sëñ Moussa Ka di wax ne moo fa saxal sëqal kawar, moo fa saxal sori sori sagar, moo fa saxal saxoo sikar, daaw fa bay di rox-roxi. Kon loolu buñ delluwaatee ci taarix la ci net li sëñ Moussa Ka, loolu day li wér. Nga xam ne kon nii ñu koy defee du defuk caaxaan. Tur Yàlla day ubbi bopp. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waskurullah hatta yaqulul munafiqun annakum muraun. De leen tudd Yàlla ba naa fekk yëpp ne da ngeen di ngistal. Nee na ngistal moom tur Yàlla rek ko jar. Daal di wax ne maag yonent yi njëkk yi li gën ci lu ñuy wax ci làmmiñ mooy laa ilaha illallah. Laaj nañ ko ne ko li gën ci lu ñuy tudd ci làmmiñ lan la? Alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min xablu laa ilaha illallah. Kon tur Yàlla wi nga xam ne moom la Baay Faal di def, te tur Yàlla ku ko wax di nga wax Baay Jibi, ku ko wax di nga wax Baay Jibi, di nga wax mag ñi àndoon ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, waaye di nga wax sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Cheikh Fall ba ci tur Yàlla yi nga xam ne rek nit ñi dañ koy wute dara. Tur Yàlla, Baay Njaga nee na ma dafa am bis ma toog ci kanamu sëñ Cheikh Fall Baye Góor, mu ne ma Njaga, ma ne ko Fall, mu ne ma seen nga kële toog am kum joxoñ genn kilifa, mu ne ko seen naa ko kay, mu ne ko du murit, dafa am tur Yàlla bu mu doon wér di ñu feeñal ko ne ko rawaan bi moo ko feeñu. Kon turu Yàlla buñ koy wax Cheikh Ibra tax. Cheikh Ibra moom la ko sun borom jagleel, mu tasaaroo ci njabootam gi. Sëñ Modou Moustapha Fall it taxaw ci taxawaay bu am solo. Am na bis boo xam ne fii la ñuy tuddee Yàlla, Laylatul Xadri daaw daawaati jéeg, fii la ñuy tuddee Yàlla. Biñ tuddee Yàlla ba sonn, sëñ Moussa Nawel daal di génnaat daan ne sëñ bi nee na ngeen tuddaat Yàlla ba noppi, daan ne nee na ngeen wër wër bi, wër bi da koo neex, wër bi nii. Nga xam ne yooyu lu ama am solo la, loo xam ne cosaan la, mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kon li sëñ Tuubaa di wax ne amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaanal muridu yuksaru. Am murid lépp lu muy def baril tudd Yàlla moo gën ci moom. Kon tur Yàlla ak Baay Faal ñoo ànd. Baay Faal li nga xam ne mooy xitma ak tudd Yàlla. Kon sëriñ bi bu dekkilaatee cosaanu yoonu murid, dekkilaat lépp, saa su ne mu woo Baay Faal di tudd Yàlla toog seen kanam, def na la Sëñ Abdou Lahad Mbacké daan def. Ndax dégg naa ci sëñ Njaga Baay Njaga Jóob Baay Faal mu ne ngan gi Sëñ Abdou Lahad doon defal Djily Mbaye, keroog bañ fa demee sëñ Cheikh Fall Baay góor ñëwul, sëñ Xalifa la yebal ndax rakk ma tawatoon. Bi mu ñëwee murid di tàmbalee tudd Yàlla, sëñ Xalifa ñëw ne Djily Mbaye sëñ bi de bëggoon naa ñëw waaye rakk ma tawat moo tax. Djily Mbaye ne ko xam nga lan la, man naa dégg tur Yàlla wi rek.
Man naa dégg turu Yàlla wi rek. Nga xam ne kon turu Yàlla leneen la. Sëñ Abdou Lahad bi mu déggee turu Yàlla wi dafa woote. Daane wol leen ma Baay Faal yi, ñu woo ko, mu ne taxaw leen nii, ñu taxaw, mu dendeek volontaire am. Nga xam ne bu defee nii day jàkkaarloo ak ñoom. Daan ne tudd leen Yàlla ma di ko dégg ba fajar. Kon sëñ Muntaxa lii mu def nii dafa dekkilaat loolee. Kon sëñ Muntaxa li ñuy def mooy ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Ndax dafay war a yàgg de. Dafay war a yàgg bu baax a baax a baax a baax. Maanaam karaam ak dund la war a am. Ndax mësuñoo gis ku mel ni moom. Lii mu indi nii ku mel ni moom te xoola jamono ji mu tombeel moom sëñ Muntaxa. Xoola jamono ji mu tombeel. Xoola jamono ji nit ñi ni naqaree wax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.